Mbokk yi safoo seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV, ma ñëw ak yéen ci fukkeelu pàcc bi ak benn, di 11e épisode. Ginnaaw bi ma leen nuyoo, ziyaare leen, mu ñi ànd ak nun ci biir réew mi ak bitim réew ak kippaango yi nga xamante ni bii mooy ñi safoo Xam Sam Réew TV ak support Xam Sam Réew te nekk ci Amérique. Ñoom ñëpp ñu leen di nuyu, di leen ziyaara. Am mbégte lool dellusiwaat ci fukkeelu pàcc bi ak benn ci mujjug nooni Serigne Touba yi. Ñëwoon nañu ak yéen ci fukkeelu pàcc bi ba ci ki nga xamante ni moo jël si woon sëriñ bi Mbàkke Bari, ki nga xamante ni moo njëkk a xalaat bind ko ne nañ yóbbu sëñ bi Gabon, muy Marius Pierre Leclerc. Àndoon nañu ak yéen ba fa mu mujj ca Mali. Kon ci fukkeelu pàcc bi ak benn dañuy ñëw ci ki nga xamante ni bii bi président Félix Faure sosé AOF, moom la jëloon takkal ko ndomb ak tànk ngir mu jiite AOF, doon gouverneur général bopp AOF. Moom nag mi ngi tudd, turu gudd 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 la yor, Jean-Baptiste Émile Louis Barthélemy Chaudié, doonoon ab lieutenant. Moom mi ngi juddu ci njeextel weeru février atum 1853, 28 fan ci weeru février ci atum 1853, muy le 28 février 1853 la juddu ci dëkk bu ñuy wax Salerne, te mu nekk ci tund wu nekk France, ñu di ko wax Waar, te mu mel ni Toulon mooy gëbla ga, mooy capital ba. Moom Chaudié nag administrateur la woon de la marine. Ginnaaw bi la wëlbatiku doon administrateur colonial. Ci loolu la ko président Félix Faure takkal ndomb ak tànk, mu doon gouverneur général de l'AOF, Afrique occidentale française. Moom moomu nag, li taxoon ñu tànn ko, yebal si ko Sénégal ngir mu jiite AOF, mooy gisoon nañ ni li ñu bëgg ci xeex lislaam ci colonie yi, moom dina ko man, ndax ñoom tubaab yi jàppoon nañ ni kilifay diine yi nekk ci colonie yi Li ñuy fexe mooy wut mbooloo ngir jihaad, ngir génn fi nguurug France gi. Ba taxoon na ñi ñi doon tànn di leen fi indi, dañu doon dem ba tàggat leen ba ñu doy leen, ñu doog leen a yebal ñu ñëw Afrique. Moom Chaudié, loolu moo taxoon ñu takkal ko ndomb ak tànk googu mu jiite AOF. Naxam moom musta gisante ak sëriñ bi. Li tax mu limaale ko ci nooni sëriñ bi moo di ni jamono yi ñuy fexeel sëriñ bi, moom dañ koo fal te booba ñëwagut, nde bu ñëwoon dana ci jëf-jëf ju rëy rëy rëy. Waaye Moutet mi nga xamante ni moo ko fi jiitu, moom moo jëf ba sëriñ bi ñu yóbbu ko Gabon. Moom gouverneur Chaudié, kere bi ñu dugalee sëriñ bi ci gaalu géej, 21 fan ci weeru sattumbar atum 1895, 4 fan lañ ca teg, 25 fan ci weeru sattumbar, ci la ñëw Sénégal, wàcc Ndakaaru, ñu teeru ko teeru bu xumb, dugal ko ci gaalu géej, mu bàyyi ko Ndakaaru jëm Ndar, ndax booba Ndar mooy capital bi, kilifa yi fa la ñu nekk. Kere bi mu eggee Ndar, Ndar gépp ko teeru, kilifa yi tubaab yi fa nekkoon, kenn desut, ñu teeru ko teeru bu xumb ba dalal ko ci ab dalam, te moo doon palais gouverneur. Li tax ma ni leen moom gisantewul ak sëñ bi, waaye ak bañ lislaamam ak xeex ñoñ lislaamam dafa feeñ. Ndax bi mu ñëwee ci weeru sattumbar bi atum 1895 jeexee, ca terutel atum 1896, ba mu amee 2 fan rek la wone boppam, daal di woo kuréel googu nga xamante ni moo doon conseil privé ngir ñu statuer wala ñu atte Samba Lawbe Penda ma doon buur ba Jolof. Moom moo doon président conseil privé bu 2 janvier 1896. Ñu atte Samba Lawbe ci ay tappale, te moom xamoon na ni lii muy atte Samba Lawbe ay pexe la, waaye du dëgg. Li tax ma boole ko ci noon yi sëriñ bi te mu bokk ca, moo di ni Samba Lawbe Penda jébbulu gu mu jébbulu woon ci Sëriñ Tuubaa ci weeru avril ci at moomu ca Mbakke Bari, moo metti woon tubaab yi, metti Ma Abdoulo Ba tax ñu fexeel ko. Muy lettre boobu ma leen waxoon, ñu ni Samba Lawbe moo ko bind, doon wax sëriñ bi ni ko dama bëgg bu ñu farmankoo ma indi samay soldaar, nga indi say taalibe, nu ànd xeex ak tubaab bi, ndax dañoo bëgg nungu sama nguur. Te loolu lettre ba ma Abduloo moo ko bind. La doon xamale ni ay tappale la, ma Abduloo nee na dama doon def tournée, dem ba ci ginnaaw Bambey, ma fekk benn néeg bu nekk ci àll bi, néegum ñax, ma fekk ay gaal, ay gaal ci biir néeg ba. Ba ma ubbee gaal yi, ci la fekk lettre bi. Mu ni gaal ya gaal yi Cheikh Ahmadou Bamba la. Ba ñu koy arrêté, maanaam bañ koy jàpp ngir yóbbu ko Ndar, lañ fa fàtte gaal yi. Te Bambey nekk ca Bawol, Mbacke Bari nekk ci Jolof. Kon moom gouverneur Chaudié moo gënoon a xam ni loolee mu doon atte du woon dëgg. Mu ni ci atte ba nag, ñi nu takkaloon ndombay tànk bi ñuy jàppi Ahmadou Bamba, ñoom ñëpp nu jàppale ba mu des Samba Lawbe mii. Kon ca loola la ñu sukkandiku atte ko, bari dañ koy génne Sénégal yóbbu ko Gabon. Te loolu gouverneur Chaudié mi moo ko def. Ba mu ca tegee 2 at, ci atum 1898, muy at moomu nga xamante ni Leclerc ci la ñu ko jëlee Sénégal yóbbu ko Dahomey ci beneen léegi, moom gouverneur Chaudié amaloon na ab doxantu ci biir Sénégal, ab tournée. Tournée boobu ca la gën a fësale ak bañ lislaamam ak bañ ñoñ lislaam, ndax ci tournée boobu bi mu ñëwee Lambaay keroog la doon takkal Mbaaxaan Jóob di doomi Lat Joor ndomb ak tànk ngir mu doon chef de province bu Sambe. Salmon Fall moom nga xamante ni baayam doon teeñ ci Yaasin Joor Galo Ganna, te gouverneur Clément Thomas folli woon ko, te ñu digoon ko ni ko teeñ ci sa njaboot lay génne, te ci atum 1890 ñu folli ko, fal Tanoorub Goñ, te Tanooru Jeng la sant. Tubaab yi, résistant yi fi newoon, muy dammeel yeeg buur ba yeeg, dañoo jëloon seeni doom yóbbu leen ci daara ji nekkoon Ndar, ñu tudde woon ko école des fils de chef wala école des otages. Nga xamante ni Mbaaxaat doomi Lat Joor fa la jànge tubaab, doomi Alburi muy Buuna Alburi fa la jànge tubaab, Salmon Fall di doomi teeñ ci Yaasin Njoor Galo Ganna fa la jànge tubaab, Joor Ndeela jàng na fa tubaab. Kon tukkeem boobu mu doon amal muy tournée bi, ñaar ñoo xamante ni seeni baay, ki baayam dammel la woon di Lat Joor muy Mbaaxaan, kii baayam teeñ ju Bawol la woon muy Salmon Fall, te baayam di teeñ ci Yaasin Joor Galo Gànna. Bu ñu leen jàngalee Ci école des fils de chef. Ba ñu liñ fi waroon a jàng jeex, ñu yóbbu leen bitim réew ci Tunisie. Ci la ñu leen fal. Mbaaxaan ñu def ko chef de province bu Sambe. Salmon Fall ñu def ko chef de province bu Lambaye. Bañ leen koy fal ña nga ca bitim réew, waaye dañ leen koo dencal ba keroog bi nga xamante ni gouverneur Chaudié tournée boobu ñëw na ba Lambaye, fekk ñoom ñibbisi nañu. Keroog lañ leen doon takkal seen ndombay tànk ya. Daje boobee ci la gouverneur Chaudié wone ak bañ lislaamam, ndax benn ci ponki lislaam yi muy natt asaka, keroog ca Lambaay la ni bis ni tey tere naa natt asaka ci Sénégal. Bëggatuma dégg asaka. Ku am sa alal di ko maye, mën nga koo maye, waaye bis ni tey séeréer yi nga xamante ni benn 15 lañ daan fay galak muy impôt, ñi ci des doon fay ab dërëm. Bis ni ki tey Sénégal gépp nañuy fay bopp bu nekk benn 15 ni séeréer yi. Waaye asaka moom bëggatuma ko fee dégg. Te kon ku nekk xam na ni gannaaw gëm ak julli, natt asaka mooy ñetteelu ponk lislaam. Kon bañ lislaam, xeex ko, jën yi nga xamante ni ñooy téye lislaam, jën woo ca wet wàññi rek, yaa ngi xeex lislaam. Maa ngi fàttaliku jamonoy sëñ Sidi Maxtaar, jëmm ji fi toog tey di Sëriñ Tuubaa, di sëñ Muntaxa, wool woon na ma, ma ñëw, mu ni ma: "Dama dégg ñu ni da nga wax ni am na gouverneur bu fi nekkoon bu doon tere natt asaka." Ma ni ko: "Waaw, waaw, loolu de gouverneur lieutenant Chaudié en 1898 ca Lambaay moo tere woon natt asaka." Sëñ bi ni ma: "Loolu de amoon na fi ci jamonoy Sidna Ababakar." Loolu laa doon leerlu. Keroog la ma sëñ Muntaxa ni ma: "Mbay, Mbay, bindal, da ngaa war a bind." Ma ne ko: "Mbàkke, ñaanal ma." Kon Chaudié mooy jëmm ji tere woon natt asaka ci Sénégal. Kon jàpp naa ne xeex lislaam foofii la mën a yem. Moom nag, gouverneur yi ma doon wax am ñoom Mouté ak ñoom ñëpp moo leen ëpp doole, ndax Mouté Sénégal la yilifoon, téyeloon ndomb ak tànku Chaudié, muy li tubaab di wax intérim. Léegi nag borom yëf yi ñëw na. Chaudié moo yilif Sénégal, yilif Mauritanie, yilif Soudan français muy Mali, yilif Guinée Conakry, yilif Haute-Volta mi nga xamante ni tey mooy Burkina Faso, yilif Côte d'Ivoire, yilif Dahomey gi nga xamante ni mooy Bénin, yilif Niger. Muy juróom-ñetti réew yoo xamante ni moom lieutenant Chaudié moo ko yilif. Kon bari woon na doole lool, lool, lool. Doole ji nag lañ ko tàggatoon ba ni kii nanu demal Afrique, ngir bu demee dana mën a jàmmarloo kilifa yi lislaam ya fa nekk, te ñu yaakaaroon ni dañuy jihaad. Lañu ko tànne woon moom mat na ko, ndax ku mën a aaye natt asaka te muy ponk ci ponk lislaam yi, yow sa xeex lislaam bir na ñépp. Kon li ma doon wax ci li wax pouvoir temporel, muy nguurug àddina, amoon na ci dogal bu rëy rëy rëy, ba tax li sunu boroom digle ci diine lislaam ji Mu taxaw ni asaka moom du fi am. Kon ci gàttal rek, kooku mooy Chaudié mi njëkk a doon gouverneur u AOF. Dooleem jooju mu yilif juróom-ñetti réew, dañu koy topp nag ba xam moom ak mujjëm fan la mujj ci fukkeelu pàcc ak ñaar bi topp ci bi. Kon dama leen di sant, di leen gërëm, di leen soññ rek ngeen abonné ci seen chaîne bi ngir vidéo bu ñu dugal rek ngeen man ko dal di am. Kon dox daaje ci fukkeelu pàcc bi ak ñaar. May sant bokk yépp rek ñu nekk ci biir réew mi ak bitim réew, te di leen jox dox daje ci fukkeelu pàcc bi ak ñaar.
Amadu Rabbi al-azim, hamdan kathir la.